Allahu akbar, kenn la kii ñépp yaakaar Yàlla la, kaddu mi def yi genn la, ñuy sàmm jàmm ku àdduna. Ibaadu Rahman gëm gi la, dundu ibaadu xal la, saara ci Qur'an waar na la, way wi du bàkku soññe la, ruux yeeg sunuy jëf yaa ko moom, ziira ñoñam yaay seen borom, doon bur ca kaw ku la moy di jam, sun jubluwaay dinga ni gërëm. Mbooloo mi jar fi yonen wone, di woote ak di ko niit fu ne, laa biire ñépp doon leer fu ne, xam-xam di jàng ak jàngale, ñuy sedd wor ma ñi féete mag, néew doole jot ndimbal ju mat, maandoog ñi tee jikko yi ñëwaat, not jàngoro yi ñu fi tawat, ñuy sàmm jéego yi àndandoo, kum doon ku ne ñuy àndandoo, jëfu mag ñu sell ñi doon keno, góor Yàlla jàmm la ñuy ndamoo. Allahu akbar, kenn la kii ñépp yaakaar Yàlla la, kaddu mi ndef yi genn la, ñuy sàmm jàmm ku àdduna. Ibaadu Rahman gëm gi la, dundu ibaadu xal la, saaran ci Qur'an waar na la, woy wi du bàkku soññe la, woy wi du bàkku soññe la, woy wi du bàkku soññe la.
Allahu akbar, kenn la kii ñépp yaakaar Yàlla la, kaddu mi def yi genn la, ñuy sàmm jàmm ko àdduna. Ibaadu Rahman gëm gi la, dundu ibaadu xal la, saaran ci Qur'an waar na la, way wi du bàkku soññe la, ruux yeeg suñuy jëf yaa ko moom, jiira ñoñam yaay seen borom, doon bu ca kaw ku la moy di jam, suñ jubluwaay di nga ni gërëm. Mbooloo mi jaar fi yonen wane, di woote ak di ko niit fu ne, laa bire ñépp doon leer fu ne, xam-xam di jàng ak jàngale, ñuy sedd wor ma ñi féete mag, néew doole jot ndimbal ju mat, maandoog ñi tee jikko yi ñëwaat, not jàngoro yi ñu fi tawat, ñuy sàmm jéego yi àndandoo, kum doon ku ne ñuy àndandoo, jëfu mag ñu sell ñi doon keno, góor Yàlla jàmm la ñuy ndamoo. Allahu akbar, kenn la kii ñépp yaakaar Yàlla la, kaddu mi def yi genn la, ñuy sàmm jàmm ku àdduna. Ibaadu Rahman gëm gi la, dundu ibaadu xal la, saaran ci Qur'an waar na la, way wi du bàkku soññe la, way wi du bàkku soññe la, way wi du bàkku soññe la.
Allahu akbar, kenn la.
Waa, alhamdulilah, ma ne dañuy sant Yàlla sunu borom, di ko santaat. Fu ñu tolloo rek dañu war a di sant Yàlla bu baax, ndax lu am rek Yàlla moo ñu ko baaxee. Tey la ñu amoon cérémonie pour ubbi 25 ans bu Daarul Iman pour Yàlla borom bi maye ñu tàmbali ko 1997 ba léegi ñu nekk 2022.
Ñu doon taxaw nag seet lu ñu defagum naka la tolloo. Ñu woo nag sunu partenaires yi, mooy parents d'élèves yi ak sunu doom yi, mooy xale yi, waaye tamit woote kilifa yi, ndax président la ñu tuddee woon bés bi. Ñu yónnee fii nag délégation bu am solo boo xam ne sunu ministre sax, mooy ministre de l'Éducation nationale di Mamadou Talla, ak ministre de l'Environnement, maire de Mbao di Abdou Karim Sall. Ñoom la yónni woon, ñu ànd ak délégation nag bu takku ñëw fi wane ñu ñoom État du Sénégal ñëpp ñu ngi ànd ak ñun bu ñu tàmbali ba léegi. Ñun tamit ñu gis ni wax dëgg Yàlla, yaakaar bu parents d'élèves yi amoon ko ci ñun, ñu ngi yëg ne am nañ ci lu bare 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 ci ndimbalu Yàlla subhanahu wa taala. Loolu su ma wax ñun, maanaam ñun l'équipe bi nga xam ne équipe pédagogique wala sax le personnel nga xam ne moom moo fi nekk ci institut Daarul Iman, di fi liggéey, di fi jàppalante, di ci dimbalante. Bu ñu xamee ne lan la ñu bëgg mooy ne réaliser wala tabax benn doomu sénégalais boo xam ne dañ koy jàngal diine, jàngal ko alquran, jàngal ko xam-xamu diine, mu xam nu muy jaamo Yàlla ci ni ko Yàlla buggee, ni ko sallallahu alayhi wa sallam jàngale, waaye ñu jàngal ko xam-xam àddina, mu mën a taxaw boppam ci lu aju ci àdduna, mu participer aussi ci luy indi naataange ci réew mi. Loolu nag gis nañu, alhamdulilah, quand même def nañ ci lu takku, ndax lu ñu am ci lim lu ñu jàppagum rek am na lu tolloo ci 1200 ñoo xam ne fii la ñu mokkale alquran. Te ñun xale yi bu ñu mokkale alquran dañ ci boole xam-xam nag, wala ci ñu jàngal leen programme franco arabe, ñeneen ñi sax jàngal leen programme français série scientifique bi. Te am nañu presque cycle yëpp, am nañu fi préscolaire, ñu am fi élémentaire, am fi moyen ba secondaire. Xale yi ñun fii bu ñu paree rek, parce que baccalauréat lañ fi amee, baccalauréat bu arabe bi wala franco arabe, baccalauréat bu français, xam ne ni ko sunu yeneen doom yi ci Sénégal di jàngee ci école publique bi français, di am diplôme yooyu ñuy am, mooy CFEE, mooy BFEM, mooy baccalauréat, noonu la sunu njaboot gi, xale yi, noonu lañ ko amee fii ci institut Daarul Iman. Waaw, xam nga nag nit ki nga wax sa bopp bilan positif nga am wala nga waxal ko sa équipe, bon, xëy na day jafe balaa mu mel ni da ngay wax sa bopp, mais quand même lu ñu yaakaar ne ak lu ñu dëgg ci parents d'élèves yi nga xam ne moom seen doom ñu ngi fi woon booba jamono ba tey, ak ñi seen doom nekk fii léegi, wax dëgg Yàlla gis nañu ñoom daal xeebuñu li fi am. Xëy na nag ñu bëree bëree dañu laaj ñu gën a yaatal liggéey bi rek. Comme léegi ñu ngi tàmbali woon ci ñeent ndongo 1997, tey ñu ngi presque ci 10 centre, juróom-ñeent yi ci Ndakaaru, benn bi ci département de Podor. Alors ñu ngi yaakaar wala ñu ngi bugg ñaan Yàlla ñu gën ko yaatal ba région yi am ci Sénégal yëpp wala département yëpp ñu am ci lu mel ni, ndax gis nañu ni waa réew mi dañ ko soxla. Te bokk na ci li wane aussi, wax dëgg Yàlla, bilan bi baax na. Suñu ubbee centre rek day fees ci saas, amuñu benn centre boo xam ne feesul. Xam nga loolu day wane ne wax dëgg Yàlla que nit ñi am na lu ñu gis ci institut bi ba mu jaral leen ñu indi seen doom ñuy jàng, ñu leen di fayal, ñu leen di toppatoo, ñu ànd ak ñun aussi. Ndax liggéey bi du liggéey nit. Xëy na man la Yàlla nattu rek ma tàmbali ko, mais nag wax dëgg Yàlla ñi ma àndal ci liggéey bi, macha Allah, ñu bëree bëree te ay Sénégalais, ñu am seen xam-xam, ñu am seen xarañ, am seen expérience, ñu taxaw, ñii di jàngale alquran, ñii di jàngale français, ñii di jàngale anglais, ñii di jàngale informatique. Wax dëgg Yàlla, professeur ak instituteur, maître coranique ak ñi liggéey aussi dans les social, ndax xale yi aussi dañu soxla ku leen di sécuriser, ku leen di fóotal, ku leen di toggal, ku leen di toppatoowee. Équipe bi nag ñëpp ñu ngi fi, macha Allah, wax dëgg Yàlla. Te Yàlla borom bi def na tamit fii ñu ngi jàpp ne ci réew mi liggéey ñu fi loo xam ne bokk nañu sax ñi créer emploi, ndax ñu fi liggéey tolloo ci ay téeméeri nangam, ku nekk wax dëgg Yàlla borom kër la wala borom aussi njaboot la. Yooyu yëpp day tax ne yëg nañu quand même fierté si biir. Wax dëgg Yàlla, booy tàmbali dara nga nekkoon kenn, nga dem ba toll ay téeméeri nangam ñi liggéey, bon, nga amoon ñeent ndongo, nga ni ñu jaar sa loxo léegi nekk na 4000 ak i nangam. Te wax dëgg Yàlla, mais aussi anciens élèves yi tamit ñëw nañu fi, gis nañu fi ñoo xam ne tey ay cadre lañu, ñu ngi yoree kër ñeen.
Tamit ci problème emploi bi, gis nañ ni élèves arabes yi gannaaw seeni bac mënuñ dara lu dul jàngale. Loolu tamit est-ce que da nga
Non, ñan ñoo mënul dara pour jàngale lu dul jàngale?
Waaw, dinañ def li ci gën a bëri pour jàngale kese, maanaam la ñuy def, ndax di nga jël benn plaidoyer boo xam ne da nga koy porté ba nga xamee ni élèves arabes yi nañ leen jox leen benn.
Institut boo xamee ne formation ci langue bi ñu jàng, ndax itam posé na leen problème loolu bu ñu demee ci école nasaraan yi?
Pardon, problème boobu amatul ci Daarul Iman. Maanaam ñeneen ñii dañuy jàng arab rek pare di jàngale kese. Ñun dépassé nañu loolu lu yàgg, fàtte nañ ko sax. Xëy na ku fekkee tey sëriñ da nga ko xam, ndax nee naa la ñun ñu ngi jàngal xale yi alquran, waaye ñu ngi leen di jàngal arab, ñu xam seen diine, waaye ñu ngi leen di jàngal français, di leen jàngal anglais. Xam nga ko am baccalauréat série scientifique S1 wala S2 am nañ ko fi. Ñoom nekkatuñu di jàngale, ñii ay médecin la ñuy doon, ay polytechnicien, ay juriste, ay diplomate, ñoo xam ne ñu ngi liggéeyal Sénégal un peu partout. Waaw, nekkatul rek ci donte njàngale mi am na njëriñ lu bëri, waaye ñun yëmatuñu rek former ay jàngalekat. Waaw, xam nañu nag jàngalekat moom taxawaayam ci réew xam nañu ko, mais ñu ñuy former fi, xam nga ko am sa bac français série scientifique, boole nag yaa ngi mokkal alquran, ñu jàngal la, former la ci diine. Xam nga wax dëgg Yàlla, kooku presque mun nga wax ne moo ëpp doole ci keneen ko xam ne français bi kese la jàng wala ci école publique kese.
Teewaayu ñaari ministre yi fii nii tey jii dafay tekki ne am na lu leen manqué. Su fekkee Am na lu leen manqué.
Am na lu ñu manqué ñun.
Su fekkee ne am na lu leen manqué, lan ngeen di sàkku ci nguuru Sénégal mu gën leen koo yombal?
D'abord wax la ne ñëw fii ñaari ministres yi wanewul dafa am lu ñu manqué, day wane ne sax am nañu lu bëri. Lii day wane ne am na lu ñu réaliser. Gis nga, ministre du dem n'importe quelle façon quoi. Balaa muy ministre ñëw ci wala sax wax dëgg responsable ci état bi, ndax ñun président lañ ko tuddee, président moo yónnee ay ministre, te ñii nekkuñu yoon bu njëkk ñu fiy ñëw, mais seen ñëw fi wane ne quand même am na lu ñu am. Donte nag waxuñu ne lu ñu soxla woon yëpp am nañu ko. Te it wax dëgg Yàlla, waxuñu ñëw fii rek pour ñëw sax di genre yelwaan, déedéet. Ñun dañu gëm ñàkk. Gis nga ni ma ñàkkee nii sax, loolu la ñu bëgg a jàngal xale yi, nañu xam ñàkk te jëriñoo ñàkk bi. Te du yow yaa koy jëriñoo, mais na nga ñàkk sax sa askan jëriñoo ko. Moo tax wax dëgg Yàlla, ku demoon toppatoo sa kër kese wala sa njaboot dafa gën a yomb, mais nga toppatoo ba ay junni junni xale, nga leen di tegte, nga leen di former, nga leen di jàngale, nga leen di yar. Su ko defee ñoom ñu liggéeyal société bi, liggéeyal ko ci wàllu diine, ci wàllu développement. Dëgg Yàlla, gis nañu loolu quand même, alhamdulilah rabbil alamin, wane ne am na lu ñu def. Bu ñu waxee ñun nag, du man, dama ne c'est l'équipe quoi, parce que Daarul Iman dafa am benn équipe pédagogique wala sax am na personnel boo xam ne ñu am xam-xam, ñu xarañ, ñoom ñëpp ñu ngi fii di liggéey, alhamdulilah rabbil alamin. Te ñu nekk ay Sénégalais, ñu bugg seen réew, bugg seen diine, bugg tabax Sénégal moo xam ne moom la ñëpp di xaar. Waaw, fu ñu bugg yóbbu Daarul Iman, ñun le personnel de Daarul Iman, dëgg Yàlla mu gën a yaatu. Wax nañu ne léegi Dakar rek la ñu nekk, xëy na du benn centre bu nekk ci département de Podor. Lu ñu ñaan Yàlla, département yi am ci Sénégal yëpp ñu am fa ay daara wala am fa ay école de formation, wane ne dañu bëgg yaatal ci réew mi yëpp. Beneen bi ci des mooy bu ñuy tàmbali, xale yi alquran la ñu doon jàng, bon, ñu tolloo ci niveau élémentaire, wax nañ leen ñu yéeg ñëw ci moyen bi, ñëw ci secondaire bi. Léegi ñu ngi xaar aussi war a ñëw ci université, te ñu ngi ci xalaat nag bu baax. Amoon na jamono sax, amoon na benn université bu ñu bëggoon am ak ñoom partenariat, bon, ñu ubbi fii benn centre universitaire. Alors kon yooyu yëpp ñu ngi ci xalaat, dëgg Yàlla. Te it xalaat yi ñu ngi am ñu bëree bëri ñu ngi ànd ak ñun di xalaat loolu, ndax aussi ñiy jàngale fi, ñiy jàngal fii seen i doom mooy parents d'élèves yi ñoom, parce que mën nga wax Sénégal yëpp ñu ngi fi. Waaw, ñi nga borom xam-xam yi ci réew mi, borom am-am yi ci réew mi, responsable yi ci réew mi, ñoom ñëpp wala ñu bëri si ñoom bokk seen i doom ñu ngi fi. Kon nag ñun ñu ngi bokk ak ñoom, ndax am nañu ay association des parents d'élèves, dañuy toog ak ñoom di waxtaan, te am na ci ay borom xam-xam ni ma la waxee. Léegi ñun ñëpp ñu ngi xalaat daal, Yàlla borom bi mun nañu may ni ki tey ñu fekkee ko wala vision bu nu am. Bon, ñeneen mun nañ jël aussi ñu, ndax da ngay créer dara rek def ci li nga mun. Mais lu ñu bëgg ñun, génération future, ñi nga xam ne ñoom la ñuy former fi, ñëw jël Daarul Iman yóbbu ko feneen fu gën a kawe. Te loolu mooy am wax dëgg Yàlla ci liggéey bu nekk rek, liggéeyal, en tout cas liggéeyal sunu réew. Ma ne liggéeyal sunu réew ci wàllu jàngal xale, yar leen ci diine, ñu xam Yàlla, xam nañu jaamu Yàlla, waaye liggéeyal sunu réew maanaam naataange gën a fi am ci, bon, l'émergence et le développement. Moo dañu ne ñun éducation bu ñu indi muy éducation boo xam ne day am indi yokkate ci réew mi, day indi naataange ci réew mi, day indi sécurité ci réew mi. Ñu indi, ñu am, ñu former ay cadre ñoo xam ne bu subaa ñoom ñooy taxawal Sénégal fu nekk ci domaine yëpp nag, pour buntu yëpp ñu mën ko fugg, mun a bokk ci ñi tabax Sénégal bu ñu bugg, Sénégal bu am diine, waaye Sénégal aussi bu dem ci kanam. Waaw, Daarul Iman ci wàllu njàngale ak formation, waaw, xale yi dañu leen di jàngal, bon, programme officiel bi, waaye ñu ngi leen di former, ñu ngi yaatal seen i xalaat, wax dëgg Yàlla, yaatal seen i gis-gis, yaatal seen i xaar ci ëllëg. Alors loolu nag, wax dëgg Yàlla, gis nañu ne am na ñu fiy jàng ba pare quand même léegi, bon, mujj nañu nekk Ay hommes d'affaires, ñu mujj nekk aussi ay fonctionnaires, ñu mujj tukki dem bitim réew. Dégg nga, am na ñu bëree quand même ñu fi nekk, wax dëgg Yàlla, léegi ay cadre la, macha Allah. Am na ñenn ñoo xam ne boo leen gisee sax da ngay kontaan ci loolu. Beneen bi ci des, ñun, bon, directement dugguñu ci beneen phase, maanaam ci yeneen, ci monde affaire boo ko buggee wax. Mais quand même fu ñu nekk daal mooy fexe ba préparer ñoo xam ne lu ñu mënul def ñun, bu subaa ñoom danañ ko mën a def. Finalement devient ay politiciens ñoo xam ne dañu mën a yore réew mi finalement. Dégg nga, ñu am ay président de la, du ma wax sax ñu am président de la République, dama ne ay président de la République, ndax ce sont des Sénégalais formés par les Sénégalais, te am but boo xam ne pour que tabax Sénégal ci kanam. Kon finalement lu ñu mënul am sax ñun, ñu ñuy former mun nañ ko am bu suba. Alors que ñu am ay yoo xam ne effectivement jàngalekat, instituteur, bon, professeur, mais ñu am ñoo xam ne aussi dañuy nekk ci administration bi, ñu mujj administrer Sénégal wala gouverner sax Sénégal, pourquoi pas? Parce que ay Sénégalais lañ fi formé, am nañu nationalité, fii la ñu juddoo, bu ñu jàngee français mooy langue officielle bi, jàng arabe, xam seen diine. Kon bu ñu formé ñoo xam ne wax dëgg Yàlla mën nañu dugg ci domaine yëpp, kon mën nga wax ne ci côté bii moom ñun presque ñu ngi investir pour développer le Sénégal. Te yaakaar naa ne effectivement loolu mën na indi développement bu gën a yaatu bu nit ki mën a sax def.
C'est bien fait. Notre Seigneur qui nous a permis, après tant d'années de sacrifices, d'abnégation et de promotion des valeurs islamiques, de se hisser au sommet de l'éducation. Darul Iman, aujourd'hui, n'a plus besoin d'être publicité. Tout le monde connaît Darul Iman, de par la qualité des enseignements et de son objectif, son ambition, son mission, vraiment qui est claire et bien définie. Donc, le thème d'aujourd'hui portant sur vers une éducation pour approfondir la croyance et concrétiser l'émergence et le développement, traduit carrément la volonté de Darul Iman de participer au développement de ce pays. Donc notre objectif, après avoir étudié notre société, on s'est dit que pour amener le Sénégal vers l'avant, pour le cher Sénégal qu'on est en train de chercher pendant des années, il faut bâtir un Sénégalais à travers la croyance et la science. Donc c'est la raison pour laquelle l'objectif de Darul Iman, c'est de préparer de futurs cadres par la science et la croyance. Donc aujourd'hui, nous avons un sentiment de fierté, sentiment de faire partie des acteurs de Darul Iman. Vu la qualité de la prestation de nos élèves, vu également la qualité de l'assistance, composée de cadres dans tous les domaines, au niveau du domaine religieux, administratif et même coutumier. Donc aujourd'hui, vraiment, nous sommes fiers. Pour même sortir des mots, c'est tellement difficile. Parce que appeler et voir en masse des gens venir répondre, c'est pas facile. Et vraiment, cette cérémonie, on l'a préparée en un temps record. Moi, je dis mention spéciale à nos élèves qui ont brillé par la qualité de leur prestation, malgré le temps tellement minime qu'on leur a donné pour préparer quelque chose et que cette chose préparée pour que le public puisse le digérer correctement. Vraiment, nous vous remercions. Je n'ai pas même de mots pour sortir, tellement je suis content, je suis ému, et je salue tout le monde.
Way wi du bàkku, soññe la. Ruux yeeg sunuy jëf yaa ko moom. Ziira ñoñam yaay seen borom. Doon buur ca kaw ku la moy di jaam. Sun jubluwaay di nga ni gërëm. Mbooloo mi jar fi yonen wone. Di woote ak di ko niit fu ne. Laa biire ñépp doon leer fu ne. Xam-xam di jàng ak jàngale. Ñuy sedd wor ma ñi féete mag. Néew doole jot ndimbal ju mat. Maandoog ñi te jikko yi ñëwaat. Not jàngoro yi ñu fi tawat. Ñuy sàmm jéego yi àndandoo. Kum doon ku ne ñuy àndandoo. Jëfu mag ñu sell ñi doon keno. Góor Yàlla jàmm la ñuy ndamoo. Allahu akbar kenn la. Kii ñépp yaakaar Yàlla la. Kaddu mi ndef yi genn la. Ñuy sàmm jàmm ku àdduna.
Ibaadu Rahman gëm gi la, dundu ibaadu xal la, saaran ci Qur'an waar na la, woy wi du bàkku soññe la, woy wi du bàkku soññe la, woy wi du bàkku soññe la.
Allahu akbar kenn la, kii ñépp yaakaar Yàlla la, kaddu mi def yi genn la, ñuy sàmm jàmm ko àdduna. Ibaadu Rahman gëm gi la, dundu ibaadu xal la, saaran ci Qur'an waar na la, way wi du bàkku soññe la, ruux yeeg suñuy jëf yaa ko moom, jiira ñoñam yaay seen borom, doon bu ca kaw ku la moy di jam, suñ jubluwaay di nga ñuy gërëm, mbooloo mi jaar fi yonen wane, di woote ak di ko niit fu ne, laabire ñépp doon leer fu ne, xam-xam bi jàng ak jàngale, ñuy sedd wor ma ñi féete mag, néew doole jot ndimbal ju mat, maandoog ñi tee jikko yi ñëwaat, not jàngoro yi ñu fi tawat, ñuy sàmm jéego yi àndandoo, kum doon ku ne ñuy àndandoo, jëfu mag ñu sell ñi doon keno, góor Yàlla jàmm la ñuy ndamoo. Allahu akbar kenn la, kii ñépp yaakaar Yàlla la, kàddu mi ndef yi genn la, ñuy sàmm jàmm ko àdduna. Ibaadu Rahman gëm gi la, dundu ibaadu xal la, saaran ci Qur'an waar na la, way wi du bàkku soññe la, way wi du bàkku soññe la.